Auzu billah, bismillahi, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billahi. Bismillahi, barkeb Serigne Saliou Mbacké. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna yëpp, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, fi waaye mën ci nekk rek, di leen ziare bu baax a baax a baax ci weeru koor gi ñu nekk. Ñi ngi fii ci Liberté 6, fii ci daara Nuurul Munirul, tey jii di dimanche 10 avril. Mi ngi tàmbalee fële ci Fann Résidence en 2001, ci la daara ji tàmbali. Boobu daanaka li ëppoon ci mbokki taalibe yi, daanaka ñii ay élèves la ñu woon, ñii di ay étudiants, ñenn ñi yëpp doon jàng métier ak yooyu. Amoon bëgg ci Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax. Suñu borom defoon na ñu tawféex nag jamono jooju, boo leen ñu jëmm ji ñuy wax suñu Souhaïbou Ndoye Ridwaan, ñu bëri miin ko tey jii ci kër Sëñ Saliou ak ci yoonu murit ci yu bëree bari bari. Moom nag daanaka ci moom la loxo daara ji jaaree ginnaaw suñu borom. Ñu daan dem Xelkom nag ci ay 2001, ci jamono jooju daan fa def ay vacances, lu mel ni ay vacances décembre wala ay vacances su année scolaire yi. Daan fa dem doon nekk ak dongo daara yi, daan jaxasoo ak ñoom. Jëlbeen bi ak bëgg googu kese moo ñu ci dugaloon. Mu ñaanal ñu, ñu delluwaat doon ko def noonu. Daanaka ci noonu la tàmbalee ba Serigne Souhaïbou ni muy xëyee bés rek gis ni ñii kat ak seen bëgg ak seenu lii ñu mënoon a tàbbi ci liggéey sëñ Saliou Mbacké la ñu. Ci boobee rek la tàmbali nag, xëy na daan xool dongo yi nga xam ne dañ ko daan gën a yittewoo, mu sew yoo xam ne jamono jooju sëñ bi ak xataay bi duñ ko mën a am, mu daan ko jaarale ci ñun pour ñu ut ko. Maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax, ndax jëf jiñ fa njëkk a yóbbu Xelkom muy Daaru Alimul Xabiir di daara 14, ay wëñ la woon ak ay buum ak i lampe torche. Loolu lañ njëkk a yóbbu daanaka ci daara ja. Bañ ko fa yóbbee nag, mu doon loo xam ne day mel ni dañ ko yitte woon lool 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 ci daara ja. Daa ay dongo yi nag maase yëkkati ci ay kaddu, sant ñu ci lool ci jamono jooju, ndax ñëpp xam nañ ni ay buum ak ay torche ak i wëñ ak i puso lu sëñ Saliou mën a am la. Waaye nag xëy na sëriñ bi moom, li ñuy wax rek, lu ne rek dafa am fu mu koy jaarale, lu ne rek da koy utal sabab. Ci noonee daal lañu jaaree ci tënk. Xëy na dina gën a yaatu ci kanam. Ba daanaka jëf jooju mooy jëf ju ñu njëkk a jëf. C'est foofu lañ jaaree nag, daanaka champs yi ba ànd ak daara ji yëpp dem ci sëriñ bi, laaj ko tur, sëriñ bi jox ko ne ko nañu jël Nuurul Munirul muy seenu tur, muy leer bi leeral di duppee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daanaka loolu daal la ñuy tontu ci gàttal. Waaye nag dañoo bëgg daara yi lool, bëgg dongo yi lool, ba daanaka lu ci ëpp sax damay xool li dongo yi gën a yittewoo te ñu jotee ci yow, ma indil leen ko, ma wax leen ko, te bu ma leen ko waxee dañ ciy def farlu ba daal di koy jëf. Noonee la ñu tàmbalee ci yooyu. Waaye nag li ñuy wax rek mooy sëriñ bi moom lu ne rek da koy utal sabab. Nekkete boobu ci kanam am na lu ñu sëriñ bi nar a liggéeyloo. Ci noonee la ñu tàmbali, jëf yi di gën a yaatu ba ñu tàmbali di dem. Def naa waar bi nga xam ne moom lañ njëkk a def, muy waar bu mag boo xam ne dañ ko def Xelkom, mooy yeesal gi nga xam ne dañ ko doon yeesal jàkka yi Daaru Alimul Xabir. Boobu ca 2004 la woon. Ñu di ko yeesal, di ko yeesal ba sëriñ bi yëg yeesal gi ñu koy yeesal, mu jox ñu ci ndigal, ñu faf nag nañu jaar daara yëpp, daara bu ñu bàyyi, bu ñu kii rek, bu ñu liggéey ba pare rek, nañu jàll dem ci beneen daara. Bi ñu koy jëf moom waa kii jàkka jooju dañ ko boole woon nag waañu Daaru Alimul Xabir muy Daaru 14, daan ko liggéey. Daanaka moom lañ liggéey doo benn liggéey. Ñun ñii ñëpp daanaka ñoo àndoon ak mbokki taalibe yi, ñoo taxaw woon liggéey boobu ba liggéey boobu mat sëkk. Sëriñ bi nañu faf nag jàll Tayba. Noonu lañ ko doon def ba daanaka ni fi sëriñ bi jógee, nga xam ne daanaka jotoon nañ liggéey, daanaka lañu nàmpee ci moom loolu. Ndax daana wax ni bokk na li ma gën a bëgg ku ma ci dimbali mooy sama daara yi, ndax la ma fa war bu ma ko ñëpp bàyyee ma jug defe ko, kon ku ma ci wuutu dimbali nga ma. Noonee nag lañ doon xool lan mooy bëggu dongo yi. Waaye li am solo dëgg mooy fii ñu toll tembe, daanaka daara ji booy xool daanaka juróomi jëf la am jàpp juróom benn ci at bu ne. Buñ fa jugee ci la ñuy tàbbi ci waaru tissu yi. Waaru tissu yi ñëpp gis nañ ko tamit, daanaka chaque at dañ koy amal, moom la ñuy toftale ci waaru dàll yi. Buñ fa jógee dem ci waaru Ramadan.
Waaru Ramadan mooy yore waaru ceeb bi, comme ni ñu koy waajalee nii, nga xam ne sëñ Landing mi daanaka moo koy dajale. Bu ñu ko paree jëf yóbbu sëriñ bi, muy ay ceeb yoo xam ne dañ koy jënd dem jox ko sëriñ bi. Am na it waar boo xam ne tamit ñu ngi koy tuddee waaru bool. Daanaka waar boobu du am chaque at. Yeneen waar yooyu moo xam chaque at lay am, waaye waaru bool yi daanaka dañ daan def chaque 2 ans muy am, waaye ren jii la ñu tàmbale nii daanaka chaque at dinañ ko def. Beneen bi si tegu mooy waaru màggal ak gàmmu, nga xam ne daanaka loolu mooy liggéey bi gën a rëy ci daara yi Nuurul Muniiru, nga xam ne dinañ fàggu ay nag yoo xam ne dañ koy jël yóbbu ko ca daara ya, boole ko ay ndugg ak ay boisson, lépp jébbal ko dongay tarbiya yi, nga xam ne daanaka loolu mooy ñun suñu jëf ci màggal. Gàmmu nag daanaka ñun mooy suñu, mën naa ne mooy suñu xol, mën naa ne mooy suñu tur, ndax daara ji li mu am yëpp daanaka gàmmu la ko amee, ginnaaw gàmmu la ko am. Sëriñ bi wax yi rëy yi nga xam ne daanaka wax jëmee ko ci daara yëpp, daanaka ginnaaw gàmmu googu dañu ko daan wax. Tax ndax dañ daan def gàmmu gu jot dañ daan boole suñu ay jëmm ak lu ñu am dem Daaru Alim dafa gàmmoo. Jëf jooju danaan yaatu di yaatu ba dañ daan boole daan séddale mbooleem daara yi Sëriñ Saliou yi nekk Xelkom yëpp, daan nañ fa séddale ay ndugg, daan fa séddale ay boisson, daan fa séddale ay nag mbooleem gàmm bu jot. Loolee nag daanaka daf ñu topp ba tey. Boo xoolee daanaka ci tënk, loolu mooy jëf ji nga xam ne daara ji dañ koy jëf chaque at, at bu jot rek. Daanaka bu ñu paasee gàmm rek, daanaka dañ naan tëj nañ at bi, ndax jëf yi ñu waroon jëf yëpp jëf nañ ko. Bu amee lenn lu ciy dolleeku nga xam ne dugal nañ ko ren ci suñuy jëf, nga xam ne daara ji fas yéene ko jëf, mooy waaru mbàcc mi nga xam ne day am Xelkom te sëriñ bi jox ko dongo yi bu baax a baax a baax. Ba tey jii may wax ak yow, daara ji law na ci mboolem goxu àdduna yëpp, ndax boo demee lu mel ni États-Unis, daara jaa nga fa. Seyna Bakar di bëgg Saaliw, booy xool moom moo jiite daara ji foofu ak mbokki taalibe yi mu ko àndal yëpp. Am na ci ñoo xam ne daanaka fa lañ ne woon, tey jii ñi ngi fii Sénégal fas yéene ànd ak ñun liggéey bi. Boo demee fu mel ni France, daara jaa ngi fa. Daara ji daal daanaka booy xool muy Sénégal, muy mboolem dëkku européen yi ak Amérique ak Asie yëpp, daanaka mi ngi fa. Kon daal mën nañ jàpp ni daanaka daara Nuuru Muniru law na ci mboolem àdduna daal. Ci Sénégal mi ngi fii Liberté 6 la féete, ci booru terrain Liberté 6 bi. Képp koo xam ne it xam naa ne am nga yéene bokk ci daara ji it, incha allahu boo fi ñëwee rek, bu soobee Yàlla dinañ la ci tàbbal numéro yi nga xam ne ku ci woote rek ak fépp foo xam ne fa nga féete rek, boo ci wootee rek incha allah di nga am koo xam ne dina la leeral daara ji ni muy doxee lépp rek. Boo ci bëggee tàbbi tàbbi ci, dina jaar foofu ci suuf, ñëpp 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 di ko gis. Di leeral ni daara ji it xëy na am na particularité boo xam ne xëy na dafa wuteeg ci daara yu bëri, muy daara ji booy xool daanaka li ñuy jëf yëpp amu ci benn jëf boo xam ne jëfu sas lay doon. Mooy jëf bu xasa bu ñëw rek dañ naan daara ji kat jëf sàngam egsi na, lépp lu waay am ci say coobare bopp nga koy jëfee. Mooy ku am dërëm jëf, ku am 100 francs jëf, ku am 1 million jëf, yow miy jëf ak kayitee jëf ba, yéen rek yéenay xam lay jëf ba, ñu dajale lépp. Te di leen xamal ni njëriñ a ngi, njëriñ loo xam ne ca Serigne Saliou la bàyyeekoo, moo ñu jox tur, moo ñu nàmpatal, moo ñu tàggat. Serigne Cheikh it ñëw yeesalaat loolu ci ñun, ñu ànd koog moom. Kaddu yi mu ciy wax saa su ne ñëpp a ngi koy gis ci internet bi, li mu ci génnee ci kaddu kenn xamul nu mu toll. Kon ñi ngi santaat bu baax a baax tey gërëm te di ko ñaanal moom Serigne Cheikh mu yàgg fi loolu te wér, moom ak i rakkam yëpp, te di ko ñaanal suñu xalif général Serigne Mountakha, di ko ñaanal mboolem jullit yëpp.
Allahumma balligh sawab ma qara'nahu wa nuura ma talawnaahu li ruuhi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam wa li arwaahi abaihi wa ummahatihi wa azwaajihi wa zurriyatihi wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain wa li arwaahi abaina wa ummahatina wa mashayikhana wa li arwaahi jamiil muslimina wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin.